وزنا بلا بعد ولا
Asamaan seet na te defe naa incha allah 5 heures, 5 heures wala 5 heures, 5 heures bu soobee Yàlla 5 heures. Wala taraddada.
ولا تردد.
Ah, bul déngi déngi, xam nga luy déngi déngi mooy ndax lii laa du lii,
هذا الفعل مستويا
ndax lii am yemoo na ak
بقدرة الله.
dogal suñu borom. Suñu borom moo ko dogal, kon bul hésiter, bul am xel ñaar, bu la kenn influencé.
وإن تردد.
Bu la Yàlla nattoo nag ba nga dugg ci raddu taraddud di déngi déngi
أو تكذيبا.
wala nga weddi
يا خيا باغث
ay sama mbokk baaxis kitaaba
وكمن معنا ومان لا
baaxis.
باغث.
Gis nga baaxis fi mu la góor gi jëmee bàyyi Moodu tafaawul la ba mu la nee baaxis mu baaxasa day am looy jox téere bi, am lu la téere bi delloo, échange mooy am. Newul yëral téere bi, def ne demal nga yërante ak téere bi, nga am nga jox ci téere bi itti, téere bi delloo la xam. Boo joxee téere bi itte, téere bi delloo la xam nag min maanan wa min kalam. La muy bind nga xam ko, la mu wax ci saraaxa itam nga xam ko.
هل يا أخي لك سنج
Waa mbokk, ndax am nga bascule?
فتوزن به.
Ndax am nga bascule?
هل يا أخي لك سنج
Ndax am nga bascule? Ñëw nga teg ma teg.
Waaw waaw. ستوزن به بالقسط.
Ey satawas na.
ستوزن.
Noonu est-ce que firi nañ xel sax xarfu taw tasbiif boo ko bañee tey itam mu ne jamono ngi ñëw sa tawas na xarfu tasbiif sax tawas na sa tawazan na sa tawas na xarfu taswif la mu tëjee ko nuunu taw kii bi lu mu yàgg yàgg lii ngay bañ a ko hésité ko dégg-dégg di nga ko teg nag, waaye nag tegal poo bi sa jëm laay rek, tegal poo bi rek. Lan mooy poo bi? Bascule bi lan la? Alxuraan la ak sunna. Mu ne ba boobaa di nga dem ba sëf nga xooli téere bu Yàlla bi wala sunnatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala taarixu mag ñi. Mu ne ba boobaa nag àndal ak xistu yow maandu
Ndeysaan.
wasbir bilaa baxsin wala tuhami ma ñëw.
Cey Seydil Basar.
Maam Seydi
Alayhi salaatu wa salaam.
nee naa la bokk na ci élément yi Yàlla matale leeram ci nit ñi. Moo tax bi mu ñëwee ngir leer googu tas, maam Seydi alayhi salaam dafa dundal julli, dafa dundal julli. New ma da doon julli, ne dafa dundal julli. Julli ak dundal julli bokk.
Julli kese mooy julli gi ngay julli ihram tas dem. Imaam sonn na ci appel bi wax ci lu am solo. Allahu akbar daal di def ci gymnastique ba pare ñibbi. Oo dafa am julli gu gàtt ak gu gudd. Julli gu gàtt gi moom bi nga ne allahu akbar ba bi ngay tas pare ci julli gi jóg dem. Julli gu guddi gi mooy li nga doon def ci julli gi noo koy appliqué ci mbedd mi, mooy julli gu guddi gi. Noonu la koy gaa Yàlla yi daan jàngale. Bi nga ne allahu akbar, Yàlla rek mooy ci fi ne gën a màgg ñëpp. Soo génnee doye di gëmoo ko ndax tuuti nga. Boo doyee di lee nit it gëmoo ko ndax yëkki nga sa bopp ba teg ko fu mu àggul. Kon allahu akbar des na julli ci mbedd ci xam fooy yem, xam fooy yamale ña ca des. Bi ngay tas ne assalaamu aleykum, jàmm nga wax. Boo sonalee nit ñi ci mbedd bi, kon jàmm ji nga doon wax ci jàkka ji du dëgg. Moo tax julli gële ay wax ay minute la, waaye bii moom dafa gudd, dund sax la, macha allah. Mooy arkaanu salaat yi ni ngi koy appliqué ci sa dund, mu doon falsafatan sulukiya li xayaatil insaan. Dundal julli, dundal zakat. Zakat Yàlla wàccewu ko rek pour ñuy jox nit ki amul añ wala reer mu añ mu dem, déedéet. Azaka la tax mu wàcce day jële nit ki fii yóbbu ko fële. Maanaam buñ la joxee azaka tey, dañ la war a jox loo xam ne bu déwénee da ngay bokk ci ñiy joxe azaka, mooy fiqhu zakat. Dundal koor moo gën a jafe ci at. Dundal koor mooy lan? Mooy ba fexe nga fexe ba li ngay yëg ci koor gi ci coono, ña ko war a yëg ci ñàkk ñoom duñ ko yëg, ndax la nga yor di nga leen ci jox, mooy dundal koor. Ihyaul hajj, dundal aj mooy nga aji ngir Yàlla, pas pour néeg bu bees, peinture bu bees, lal bu bees, nangam bu bees. Oo aj farata la, boo koy def danga koy mën, waaye boo ma defaralul néeg bi du ma aji. Xam nga dina am du ma dem ko moom ngay néeg buñ ko defarul dew ma fi lal bi ndax yow aj. Boo ko mënee da ngay dem, boo ko mënul doo dem. Lebloo wuñu la pour aji, boo demee itam foloo wuñu la, ndax bu ragal Yàlla gi génnee nga xam ne mooy élément facteur bu essentiel bi ci aj. Lan fa def léegi yaa li ci dese yam, ndax ni la Yàlla tere ci xërëm lu xaw a mel noonu ngay def ci aj. Ci ay xeer ngay daw, xeer ngay fóon, ci ngay tëb. Bu dul woon ak ndigal kenn du ko def, Yàlla ko digle ñu def. Bu ko defee nag ragal Yàlla boobu boo ko desewul jëfe ko matul ngay def, kon dundaloo ak. Mais loolu lépp nag pour ñeenti arkaan yi dund yëpp, benn bi moo leen di suuxat, mooy shahadatu an la ilaha illallah. Shahadatu an la ilaha illallah mooy zikar, mooy la ilaha illallah ci baat bi gën a gàtt. Bu ko defee maam Seydi ñëw dundal yooyu yëpp, waat na ngir aji moom maam Seydi.
Alayhi salaatu.
Waat na pour dem. Mu am ñu mu dajeel wax ca wax bu yàgg nag, ne waaw man bu ma demee Màkk ku may jiite, ku may jiite man Seydina Isaa Ruuhu Laay ibn Maryam, kan laay topp ci ginnaaw bu may jiite? Raj raj jooju mu ne man Isaa bu ma demee ku may door mbagga dem mu jig la. Sama bopp bii kaala gii ku koy wax ak ku mel noonu. Te gisa boobu maam Ibrahima Seydi la muy doon doon daw dana woon buy dem moom lay àndal, boobu am na lu muy jàngale. Maam Ibrahima boo demee ci document bi jógee mag te andi woon jaaro baak tàmpe ba, boo gisee lañ ci bind waxtaan ya bokk na ci biir. Góor ga dafa ne nañu wax maam Seydi baayam xayru xalxulaay nee na moom bu ko neexee na aj ci, bu ko neexee bu mu ñëw.
Ndax xabru baayam doy na ko ak Kaaba ga doy na ko ñëw ziyaar xabru bi.
Cey, waaw, waaw.
Mu nga ñu bind ci bind mu ñuul kukk ci kayit gu weex tàll.
Allahu akbar.
Moo tax Maam Seydi bokk na ci yi mu yeesale lislaam ba leer gi gën a tas, dafa jox xale yi nag seen cër.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ñii ak a leen fonkoon, ak a fonk xale yi. Ba pare nag xiirtal leen ci ñuy jaamu Yàlla. Yamu ca xiirtal leen nag ci ñu bëgg a liggéey. Seydina Isaa mosul bëgg xale bu yàcc. Yàcc bëggoo liggéey wala nga ragal ku la ne foo ko daw boo ñëwee mu duma waat. Maam Seydi ci koñ bi nga ragal ragal ba mu xam ne ragal nga, soo xeexee buñ la tooñee duma la, boo ñëwee mu duma waat. Waaye jàmbaar ci tool bi lu mu def bu ñëwee baax. Fonkoon jigéen ñi itam, xiirtal leen ci jaamu Yàlla comme góor ñi, joxoon jigéen ñi cër ci liggéey. Léeg-léeg ngeen dégg ñu naan lislaam dina liggéeyloo jigéen, man a laayeen amul boobu problème, ndax ñun suñu yonente jox na suñu jigéen cër. Seydina Isa utal leen kër ña doon liggéey seen Cambérène, kër la leen utaloon Dakar, ñu fay leen 8 fan. Yemuñu ci liggéey ba, mais ñoo yoroon économie kër yi, ñoom jigéen ñi.
Allahu akbar.
Maam Seydi bi nit ñi naan école tubaab baax naak baaxul, moom yonentam Yàlla bii yonent ba pare di doomu yonent.
Waaw, waaw.
Ibnu Mariama doomi Mamadu, moom ubbi na école tubaab ca Cambérène. Ba ñu naan ndax jigéen dina jàng, moom dafa jël jigéen ñi yóbbu leen ñu jàng tubaab, def na ko. Nga xool genre management bi mu def ci teel a organiser njaboot gi, ñu tàmm ne ci mbooloo, ñu doon ay être yu sociable. Yamul ci jàkka ji de, déedéet, da ngay julli ci moom, waaye da ngay bokk maas. Cambérène ay maas la maam Seydi yare nit ñi. Ah, at moo am, am na ñoo tollool ak yaa ngi ca maas boobu. Waaye itam nag amoon nay daayira, amoon daayira boppam. Intégration la créé woon ci entre ethnie ya fa nekkoon. Xeet bu ne mu jël xeet yi dugal fii, bàjjen fii, nijaay fii, mayante ñu seyante ba mu mel ni benn ëtt la. Gis ngeen li gën a jafe ci àdduna mooy diversité culturelle bu sax ki mën a daje divers yu divers yooyu, njaboot yooyu ci nit ku nekk la nga tàmm, yar leen ba ñu doon benn jëmm. Loolu maam Seydi def na ko. Waaye maam Seydi moo fi saxaloon yam. Yam, gis nga li ñépp a moom, ñépp ci yam. Ku am cër dañ la ciy jox, ku ci amul cër kenn joxu la ci. Léeg-léeg nga gis koy rawaa diga loo xam ne yoonam nekku ci, gis koy rawaa diga loo xam ne mënu ca dara, moom musu ko nangu. Gis nga ci wàllu économie, maam Seydi teel na xam ne bari na mbooloo yàqu, xaalis moo ko yàq, xaalis. Ndax ñun buñ la dénkee kees gi moom doo sol lu rafet,
Dëgg la.
doo takk soxna su bees, doo dugg yor oto bu bees, doo tabax kër. Loo def ñu ne lekk na xaalis. Laajal mbaw. Defe naa ñun amul lu ñu ji ñul ci xaalisu jàmm lay maam Seydi. Bàyyi lay amul maas. Xam nga maam Seydi doon def, day bàyyi bu àjjuma rek mu ne trésorier bu yor xaalis bi, ana diw, mu ne ko julli nañ ba pare, mu ne ko andil xaalis bi. Mu andi xaalis bi, mag ñi toog, commissaire aux comptes yi toog, ñu ubbi ci biir ci fa ñu jullee ba pare jàng kaamil bi, wàññaat ba mu ne kott, ñu xool li génn li dugg, la fa des mu ne ko yóbbu wax. Transparence. Moo tax kii toog nii sama wet mi Pape moom maa ngi koy gërëm bu baax.
Wallaay ndeysaan.
Am na bés mu ne ma bàyyi sa waay, mu ne ma pourtant de bu ma génnoon àdduna duñ ma suul fii ñu may xas.
Mu ne ma xabru bi nu mu mën a mel, man bu ma génn àdduna ci fële ñuy bay, bu nawet bi jeexee fa lañ may def. Papa jërëjëf, jërëjëf. Am na lu xam ne xam naa ko wala sëñ Ablaye di dénk fekkewu ba mu lay téye fekkewu ma ko, ba mu lay téye la fekkewu ma ko. Kereyow ma maasu jàmm la, yoruma kees, xaw ma lu kees tudde tëdde, xaw ma ñoom ñu fa ne. Billaahi wallaahi taalaahi, parce que man lu ma moomul moom boo gisee ma ñemeñ dëgg ma ak seen laay nii dafa am luñ fa bàyyi. Waaye bu lay jigéen ñi ku leen dawul dawoo xaalis, looy wax da ngay xool nag. Waa ji ne nag càmmoñ ko xale bu jigéen ne kooku kan la, mu ne ah, xam nga day am yéegi masala xool. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax. Maam Seydi chantier du siècle bi laa ko tuddee. Am na loo xam ne ñi ma ko wax parce que réaction yi laay bañ ci biti, mais billahi moo ma waxoon ne heure bu sama xam bu pare dina am mandat bi àdduna bépp daal nga xam ne pare. Am na événement bu xew nag, man du ma ko tudd, du ma ko tudd. Am na lu xew te lépp dafa dellu ci moom. Billahi bés mu ne ma bu paree ñëpp daal nga xam ne pare na. Mu ne ma kan xam ku ma yërëm, ma ne ah, mu ne ma ko bañ sama xam bi pare yëkki loxo bi ne ma kenn yoru ko, maa ko yor.
Allahu akbar.
Bu fekkee nag bu jant sowee da ngaa tëdd nelaw, demal tëdd.
Dëgg la, gaa yi tëddiwul.
Gaa yi ak leneen.
Dëgg bu wér.
Dama naa keroog dama jënd nag ci xaalis bu bari. Sëñ Ablaye ne ma bu leen ko commencé ci defu leen fa sarax, ñu jënd nag defar nag. Seydina Isa ibnu Mariama moo ma waxal boppam ne ma sarax bi nangu na, waaye des na. Ma ne ko ah, mu ne ma des na nag bi ngeen rey ab seex la.
La ilaha illa.
Dem leen ngeen jëli seex ba bii nangami cër la, diw ak diw ngeen koy jox. Xam nga leen.
Allahu akbar.
Defe naa kañ ñu jaay nag ba bi ma ko nee seex la, waa ji xam na ma tax ma tam.
Barke Seydina.
Xam nga dégg na booy bii kii ku ko xamul ne nag bi seex la, ma ne ko hey, du nag bi seex la.
La ilaha illallah.
Lii rek la, maa ngi waatal Yàlla ni moom sama
Nelaw nelawal gaa yi nelawul de.
Ay gor ak yi.
Set wicc.
Képp ne jëwriñ sama papa téye bopp liñ koy wax bu ko defoon kenn mënu ci dara. Xaalisu maam Seydi bu ma ko lekkoon kenn du ma ci dara. Kenn. 77 la ma ko sama papa yóbbul boppam di bañ ma ne ci nit jàngalaay def jaamu Yàlla def defi sport kese ndigalam nit ñi. Nit ñi nag bu fekkee yow li nga def ba am dafa jubul, bul def lu ko am dafa jubadi.
Waaw, sotti waay.
Yow jubadi yow, mais nag bul def ne ñëpp dañoo jubadi.
Dëgg la.
Yaa jubadi.
Dëgg la, dëgg la laay.
Dëgg la.
Boo jombalee sa bopp teraanga nga itam am na ñu ko jombalewul seen bopp. Li nga mënul am it am na ñu ko mën am. Mbow jaay def kii xam ne ni man neexuma yendu, man yendoog man ñaari fan yombul ndax damay bañ.
Lay ndeysaan.
Man sama ngor kenn du ko laal, suma honneur kenn du ko laal. Xam nga sa papa lu ma daan wax bu may tukki, bu daan dem ci boobu maa ngi toll ci diggal Yàlla, bu ñu affecté xam nga lu may wax, bu ma laa yàpp lo billaahi mu ne ma doom fexeel bu ma war a yàpp. Ma ne ko góor gi incha allah doom yàpp. Xam nga looy bu ma la yàpp mooy bu ma la yedd. Gor bu la sa waajur yeddee rek yàpp na.
Cey cey.
Bés mu ne ma lenn rek lay bañ, ma ne ko mu ne ma ngeen dooye ji, mu ne ma ku mu jur, ku ma jur man Abdoulaye ilif ko. Ma ne ko mu ne ma bu nangoon nit doye dil ko, mu ne ma yëkki ne sama sidditu jë.
Cey cey.
Ko defee
Lay jëwriñ jërëjëf.
Na ngeen gën a wóolunte,
Lu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Gën a jàppante, gën a dimbalante, gën a wóolunte Yàlla. Allahu nuur la tudde boppam, nee na man may leer asamaaw ak suuf.
Waaye ba mu nee masalu nuurihi waxatul boppam, kaka fa féete lay wax. Kooku nag kenn la, mooy yonent bi, moo tëddoon nag moo tëddaat fii.
Wallaahi.
Yuriduna an yutfi'u, yuriduna li yutfi'u yëpp am, waaye xam nga lu ma ca nekk, waaye aba Allahu illa an yutimma nuura. Yàlla leen fu ngeen jaar day ma. Moo tax ma tënk lii pour fàttali leen que maanaam Yàlla la mu dooroon ca ba muy bind Aadam, mu ngi ko tëjee ci xayru xalqullaahi mag li desoon ci aj gi ci leer gi mu mottalee ko fii ci Yoff. Boo demee ci lenn mag ñi dañuy nettali ci Uwaysul Xarani ba mu dajeeg ñoom Omar, def na leen ndax xam ngeen yonent bi. Omar al mu ne leen yéen xamu leen que ni ki ngeen di gis takkandeer la, gisagu leen xaqiiqatam dëgg. Man bokk naa ci li may bind te gëm ko mooy xaqiiqatu bi mooy fii. Boo gisee góor gi tafsir góor gu baax nga way ci laa ilaaha illallaah mi Musaa ci Rasuulu Mamadou Ba, foofu la mbir mi ne. Maanaam identité bu mag bi ci xaqiiqa Muhammad yi foofu la ko waye, foofu lañ ko waye. Laa ilaaha illallaah mi Musaa ni waxatu zaalika ba li xawlihi jalla wa azza wasilatuna li taan bismi jalaali ilahi rahmaani zuhurul baraaya. Nga dem mu naan ka ba'di nuxtati biidun, ka ba'di nuxtati suuf, ka ba'di nuxtati zahabin, ka ba'di nuxtati marjaan.
La ilaha.
Donc mu ngi andi li gaa yi ci translation ci mathématique,
Ndeysaan.
jël fi dugal fi jafin fi, nga xool dam ju bi dam cuub gi suyaxa bi buy jóg na muy mel. Dañ la ne xayru xalqalaay buy jógaat war a ramu ko Yàlla yónni woon nga yor leeram da ngay jëlaat mu ñëw. Góor gi laayeen boobu góor gi nangam ne man maa xam nu muy mel, mun a leer yi day mel ni comme yére petit pois ci yaram. Foo gis limaamu mu naan ñiis. Xam nga nag nga xool bàyyi laay bi ko Yàlla bind mu ñuul, bu Yàlla defee ci yaramam rek fukki tomb tomb yu doon leer, gaa yi xool leen boobu taal. Bu fekkente nag yooyu tomb tomb yooyu dafa mat 124 000, bu boobaa xëy du xal-xalaay ni muy mel.
Cey.
Moo tax góor gi ne laa ilaaha illallaah bi Musaa daan na waay maa waaru ci miim gu ñaar, ci deuxième miim gi. Deuxième miim gi mooy miimu maa diw.
Allahu akbar.
Rasul Muhammadu Ba Muhammadu min kulli bahr daan ne laa ilaaha illallaah miimu saani wa qatru zalika bahr fa hunaaka bahr walakin hunaaka bahr walakin fa hunaaka tafawut aw faariq kabir bayna al bahrayn.
Ndeysaan.
Al bahru al awwal yanba min al miimi bi kulliyatihi walakin al miim asaani a'maq wa akthar miyah walakin fi umqihi wa kibari hajmihi tawallad aw yatawallad bi mujarradi qatratin yaqtur min al miim attaani.
Ndeysaan.
Lépp fa la dajale.
Fa la lépp daje.
Billaahi.
Bi ma sëñ Ablaye jëkk jox téere boobu, dama ko roppat jox leen ci 15 way ne leen dee leen ko way, li ci des mën na ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Liir naa ko lu mat semaine may jooy, bu ma weetee damay jooy, xaw ma lu may jooy. Ma fexe ba di ci animé maa kodd ak giddaa gaa yi la ca des ma ne ko kàpp tëj.
Waaw.
Cey.
Bu ko defee gaa yi leer gi mat na,
Ay.
diine ji yemb na ci Sénégal gii ci taxawaayu xayru xalqullaahi mi tudd Limaamul Mahdi alayhi salaam. Waaye ñun ñëpp nañu xam ne leer boobu bi muy mat si Yàlla def na Mamadou moo daje ak doom ju tudd Isa ibn Maryam. Sëy bu àdduna xamoon ne lii am na, mu jagle leen yóbbal leen ci li gën ci yu baax yi. Booy ut wilaaya mu ngi fi, booy ut xam-xam mu ngi fi, Leneen luy ut mu ngi fi, moo tax mu ne ko walal aaxira xayrun laka minal uulaa, lu sax lu taxoon wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa. Aayataani mutaraadifataani. Wa fil xitaam ñuy fàttali ñépp ni ma ko waxee rek, mbir mi dafa am ci lu mu tegu, nañ ko jàppe noonu. Ku gëm ne bàyyi la Yàlla ko yónni, jàppal njàngale yi, waaye itam bul am dégg di dégg ci ne mooy Mamadou wala du Mamadou.
Wallaahi.
Mooy pas-pas bi de.
Wallahi.
Gis bu bàyyi laay woote woon rek ñëpp uyu wala laay ni ab ñu xaalis dañ naan diir la, lii rek lañ doon. Heureusement, heureusement bu ñëpp uyu woon wala ñu yor lépp dañ naan lii lañ doon wut.
Waaw.
Yàlla fàtte lépp, bàyyi gaa yi ñuy góorgóorlu rek. Waaye nag maa ngi waat ne billahi wallahi taala ci bàyyi laay muy rasul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi.
Billahi wallahi wa taala, lii may wax nii may waxe nii, buñ demee ba ëllëg suñu borom bu ma ko tàntaloon ca kanamam, ma ne ko yaa Yàlla yaa yónni woon bàyyi laay.
Seede Yàlla. Wallaahi.
Yàlla yaa yónni diine rek laa jërëjëf. Di ñaanal suñu baay Ablaye, di ñaanal njaboot yëpp, di ñaan Yàlla samedi.
Incha Allah.
Soobee Yàlla, man maa invité sama bopp ku fi teew.
Waaye def leen ni waay.
Samedi Malika, jëmm ju fi teew ci daayira ci ndigalal sëñ Ablaye, invité naa la Malika.
Ñëppay ñëw.
Li ma leen déy fii.
Waaw.
Bu doon fukk fukk yi, ñett rek laa ci waxtaane, des na juróom-ñaar yi ma leen war a jox Malika. Ñetti Faatiha incha Allah, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Faatiha.